Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, seen mbokk Saalihu Mbàkke Kajoor, Arraji Ahmad al Xadim. Ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci siiratul ambiyaa yi, muy jaari jaari yonent yi. Ñoo ngi woon ci jaari jaari yonent Yàlla Aadama mi nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yépp. Bi jàll nettali woon nañ ba agsi fi suñu Borom di laajee malaaka yi turi yim bindoon, ba nga xam ne wane nañ ne lott nañ ci. Ma ne képp koo xam ne xamoo, bul nangu, maanaam bul rëyee wax ne xaw ma. Am na ñoo xam ne dañuy wax ci loo xam ne ci mbirum Yàlla wala ci diine, loo xam ne ci seen xel lañ ko teg, wala ci seen njortu, wala ci yaakaar. Diine amul xel mu rafet wala ay njortu. Diine da ngay xam-xam gu wér. Waaye ñi nga xam ne dañuy wax te teguñu ko ci xam-xam, loolu mooy li suñu Borom di wax ne ñooñu dañuy duurale Yàlla, te loolu bokk na ci li gën a rëy. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Bul wax lépp loo xam ne amoo ci xam-xam rek, bu ci yéem a xuus, bu ci yéem a dugg, bul am rëyug ne xaw ma, ndax suñ Borom moom rek moo xam. Te ñàkk di wane ne xaw moo day tax suñ Borom gën laa yokk ay daraja ak ay martaba, te dalay gën a xamal. Waaye bu fekkee ne yow xamoo ba noppi di wane ne xam nga, dangaa tëj sa buntu xam-xam, te loolu day tax doo dooleeku mukk. Kon loolu tamit nañ ko bàyyi xel, rawatina nag ci masalay fiq yi. Ñëw laaj la ci mbirum diineem, jàngoo ko, maîtriser woo ko, xamoo ko, di ko àtte. Loolu responsabilité bu rëy la, ndax lépp lu mu ci jëfandikoo bu ëllëgee daan ya buy dal ci kawam, ci yow moom lay njëkki, ndax yow yaa ko wax noo xam ne demewut noonu. Kon diine nañ ko gëstu te gën koo jàng te bañ koo caaxaane. Léegi nag bi nga xamee ne malaaka yi wane nañ ne ñoom xamuñu, suñ Borom daal di wax ne: qaala yaa aadamu ambihum bi asmaihim, falamma ambahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumun. Bi nga xamee ne malaaka yi wax nañ ne kat ñoom xamuñu tur yi fi Yàlla indi, suñ Borom daal di wax yonent Yàlla Aadama ne ko: Aadama, wax leen tur yi. Aadama commencé di leen jàngal, naan leen lii mooy welo, lii mooy oto, lii mooy lampe, lii mooy téléphone, lii mooy fas, lii mooy xar, lii mooy gunóor, lii mooy nangam. Di lim ba mu lim mbooleem lu am tur ci kaw suuf lu ñu tudd rek, Aadama wax na leen ko keroog. Ba mu leen ko waxalee ba noppi nag, moo tax boroom xam-xam dañuy wax ne ba mu leen ko waxalee ba noppi rek, suñu Borom daal di wax malaaka ne leen: xanaa waxuma leen woon ne leen xam naa lu ngeen xamut? Ndax man Yàlla maa xam li fàddu ci juróom-ñaari suuf, maa xam li fàddu ci juróom-ñaari, maanaam ci juróom-ñaari asamaan. Daan na wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumun. Xam naa li ngeen doon nëbb, maanaam li ngeen di feeñal ci ne, maanaam ci wone na daal xamoo leen lu dul li ma leen xamal. Wa maa kuntum taktumun, nee nañ mooy ci mufassiroon yi, xam naa li ngeen nëbbu ci seeni biiri xol te waxoo leen ko, te mooy yaakaar gi ngeen yaakaar ne Aadama yéen a ko gën a yey ci kaw suuf, wala yéen a ko gën a war a mën a yore kaw suuf doxal ko. Nëbbu googu ngeen ko nëbbu ci seeni xol ba waxoo leen ko, xam naa loolu tamit. Ñenn ñi ne wa maa kuntum taktumuun mi ngi ci namm Iblis, maanaam xam naa li ngeen feeñal ci kaw gi. Wa maa kuntum taktumuun mooy xam naa li ngeen nëbb yow Iblis ci sa biir xol, ci mbañeel, ci bañ goo bañ Aadama, ak maanaam yàgg ga nga ko yàgg tëkku naan bu yow bu ñu demee ba bis ñu boole ma ak yow dinaa la nangam, dinaa la nangam. Li nga feeñal ci kaw ak li nga nëbb yépp xam naa ko. Am na ñu mufassiroon ñoo xam ne dañuy gis, dañuy am déggin woowu ci aaya boobu. Ba nga xamee ne Aadama wax na leen tur yi ya fa Yàlla indi woon ba noppi nag, suñu Borom daan na: wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblisa abe wastakbara wa kaana min al kafirin. Suñu Borom nag daal di wax malaaka yi, daan na sujjootal leen ko. Moo tax ñu ne dañ ciy gisee ne wormaal ki lay jàngal lu am solo la, jox ko worma. Ndax Aadama ba ko suñu Borom waxee jàngalal maanaam malaaka yi, moom daf leen a jàngal. Ba mu leen jàngalee ba noppi, suñu Borom ne leen nag wormaal leen seen ustaas bi, jox leen ko cëram, jox leen ko dayoom. Moo tax ni ko ustaas Hadi Niass di firee ci dégg jamono ne kon daara bu bëggee taxaw, faaw day taxaw ci ba ca njëkk mooy faaw day am lu ñuy jàng. La ñuy jàng mooy alxuraan ji. Faaw daa am kuy jàngulu, maanaam muy parent bi war a jël doomam yóbbu ko mu dem jàngi, faaw mu am, daa am kuy jàngale, mel na ku mel ne yonent Yàlla Aadama. Léegi tamit dafa am ñu war a jàng, mooy élèves yi, mooy yu mel ne malaaka yi. Dafa am lu ñu war a jàng, mooy xam-xam bi te mooy tur yi. Léegi nag bu yooyu yëpp amee nag moom, Léegi tamit kiy jàngale daa war a sawar ci jàngale, ndax Aadama ba ko suñu borom ne am bihum rek, lam ca teg mooy falam maa am ba ahum. Kon kiy jàngale tamit dafa war a fonk leçon yi, di ko joxe waxtu wa ca waxtu wa. Waaye tamit ba mu leen jàngalee ba noppi nag, su ñoom dañ kaa gaaw wormaal, màggal ko. Moo tax ñu ne tamit boo amee sa àllarba, yenn saa yi nga indil ko sa sëriñ, jox ko ko, loolu tamit dana ci baax. Yow parent bi tamit, yow mi nga xam ne yaay waajur dong bi, yenn saa yi ngay jàppale sëriñ daara bi nag ci daara ji ak yu ci aju, ndax Aadama ba ko suñ borom jàngale loo, mu jàngal malaaka yi ba noppi, suñ borom da ko wutal logement ca àjjana. Maanaam du fay ndox, du fay courant, du jënd lekk, du jënd naan, yoral ko léppam. Kon yow mi jël sa doom jox ko nit mu di la ko jàngal, war ngaa am côté boo ko féete, boo xam ne tey jii bu ëllëgee dana, maanaam dana mën a yem ci jàngale googu ak mën laa taxawal sa doom ji, au lieu que muy dem di wuti leneen wala mu di leen yalwaanloo. Waaye jël sa doom rek jox ko nit ki tamit te doo xool ci yenn maanaam situation la nekk ak ci yenn kii lay dunde, loolu tamit day metti lool. Kon jàngat boobu jàngat bu am am solo la, boo xam ne képp ku ci gën a yaatal sax da nga gis ne lu am solo la. Léegi nag bi suñ borom waxee malaaka yi nag ne leen sujjootal leen Aadama, wa iz qulnaa lil malaa'ikati, suñ borom wax malaaka yi ne leen sujjootal leen Aadama, ñu daal di koy sujjootal. Nee naa la sujjoot boobu nag sujjootu taxiya la, borom xam-xam mooy sujjoot nuyoo wala màggal ko, waaye du sujjootu jaamu Yàlla. Dafa am su li ñuy wax sujjoot mooy bu dee ñun murid yi ni ñuy nuyoo di sujjoot, teg suñ loxo ci jë, loolu lislaam tuddeewu ko sujjoot, loolu taqbiilul yadi lañ koy wax wala tabarruk, loolu moom ñi jàng fiq xam nañ ko. Waaye nag buñ nee sujjoot mooy sujjoot boo xam ne dangaa teg sa jëbi ci suuf, teg sa ñaari loxo ci suuf, sa ñaari bëti woom tege ci suuf, say cati tànk tege ci suuf. Sujjoot boobu képp ku ko defal ku dul Yàlla génn nga ci lislaam, kooku moom weddi nga Yàlla, dangaa war a tuubaat duggaat ci diine. Sujjoot boobu lañ wax ne képp ku ko defal ku dul Yàlla yow weddi nga. Waaye sujjoot bu bokkul ak boobu nag bu manqué, ndax yonent bi ne dañuy sujjoot maanaam ci yax, ci ay yax la ñuy sujjoote. Waaye nag lu bokkut ak sujjoot boobu rek, maanaam bokkut ak ay yax la ñuy sujjoote, waaye nag lu bokkut ak sujjoot boobu rek, maanaam bokkut ak li lislaam considéré muy sujjoot. Loolu ki tamit nit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Abu Ubayda sëy maanaam sujjootal na Seydina Omar, loolu ñiy jàng taarix xam nañ yooyu. Léegi nag suñu borom nee na malaaka yi daal di sujjoot, ba mu waxee rek malaaka yi dañoo sujjoot. Moo tax mu ne fasajadu illa iblisa, ñëpp sujjoot ci malaaka yi. Léegi nag waxoon naa ne suñ borom xam-xam dañoo wute ci lil malaayikati, ndax malaaka yépp la ci Yàlla nam ci yim bind yépp, wala malaaka yi nekk woon ci asamaan yi juróom su mujj si si Yàlla dénkoon kaw suuf. Ñenn ñi ne li gën a wér mooy malaaka yépp la wax, ndax dana ko wax ci beneen aaya. Buñ sujjootee nag ñépp sujjoot illa iblisa, ba mu des iblis. Léegi nag foofu da ngay xam ñi jàng naxaw ñoo xam loolu. Loolu istisnaa u munqatix la. Istisnaa munqatix boo ko teg istisnaa u muttasil. Boo jàngee naxaw dañuy wax ne li nga sette bu fekkee ne dafa bokk ci li nga ko sette, loolu la ñuy woy it maanaam istisnaa muttasil. Lu mel ne tey jii boo nee waa kër gi ñëpp ñëw nañ, waa kër gi ñëpp ñëw nañ ba mu des muudu, ba mu des muudu, muudu ci waa kër gi la bokk, loolu istisnaa muttasil la, mooy li nga génne dafa bokk ci biir li nga ko génne, ndax muudu ci nit ñi la ci te ci waa kër gi la. Waaye nag suñu borom bi mu ne illaa iblis, tegtalewul ne iblis dafa bokkoon ci malaaka yi suñu borom sette ko de. Istisnaa munqati la, mooy lu mel ne nga ne waa kër gi ñëw nañ ba mu des xaj ba, ndax xaj bi mën naa dëkk ci kër gi di garde, waaye nit ñi ñëw nañ ba mu des xaj ba. Ca dëgg-dëgg xaj bi xam nga ne bokkul ci nit ñi. Xeet boobu maanaam kon istisnaa munqati mooy li nga sette bokkul ci biir lim ko sette. Suñu borom tudd gi mu tudd iblis daan na illaa iblis, tegtalewul ne iblis dafa nekkoon malaaka, ndax malaaka yi suñu borom nee na laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafxaluuna ma yumaruun. Malaaka yi mënuñoo mooy Yàlla, lu leen Yàlla digal la ñuy def, te iblis dafa mooy su ndigalu suñu borom. Beneen aaya sax nee na kaana minal jinni, jinne la woon. Aaya boobu moom dafa leer naññi. Kon suñu borom daan ne illaa iblisa. La waral iblis nag mu fekkee jotaay boobu mooy dañoo wax ne dafa mënoon a jaamu Yàlla lool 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 ba àgg ci suñu borom yéegal ko ci malaaka yi, mu jiite lenn ci diwaanu malaaka yi. Kon dañoo wax ne dafa mënoon a jaamu Yàlla lool. Iblis moo gënoon a dàq, ku ko dàqoon a jaamu Yàlla amut. Wax nañ ne mënoo def sibra ci kaw suuf lu toll ne lii ci say baaraam ci kaw suuf, lu dul ne foofu iblis su jootoon na fa di fa jaamu Yàlla ci ak mën a jaamu Yàlla am. Dafa nekkoon mbindeef moo xam ne da daan jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, ragal Yàlla. Pàkk yi ngay taxaw yépp di fa julli, iblis su joot nañ fa. Ba tax ñu wax ne fépp fu mu julli wut, fu mu sujjootut, boo fa taxawee jaan màtt fa, wala boo fa sampee néeg mu tàkk. Ba suñu borom yëkkati ko nag, yéegal ko ci malaaka yi, def ko mu nekk njiitu malaayika yi nga xam ne ñoo dëkkee asamaani juróom-ñaar, maanaam asamaan su njëkk si, mu jiite leen ci jaamu Yàlla, amoon daraja ju rëy. Waaye nag bi nga xamee ne suñu borom bind na yonent Yàlla Aadama ba digal malaaka yi nag ne leen sujjootal leen ko, Iblis dafa fekke jotaay booba.
Bi malaaka yi dee sujjootal Aadama nag, ñépp sujjoot, Iblis taxaw di xoole. Ñu ne ko yow da ngaa bokkul ci ñi war a sujjoot. Diggante boobu nag rëy jàpp ko, mu daal ne man du ma sujjootal kii. Suñu borom ne ko lan moo tax doo ko sujjootal? Mu ne kii da nga koo bind ci ban, man nga bind ma ci safara, kon maa ko gën, du ma ko sujjootal. Loolu moom ci la waroo, ci la yàqule ba suñu borom alak ko, génne ko. Danañ indi aay yi nga xam ne ci la ko suñu borom tabaaraka wa taala di résumé. Kon daal bi suñu borom diglee ne sujjootal leen, ñëpp sujjoot ba mu des Iblis. Moo tax mu ne illa Iblisa abaa wala abee ci ñi jàng warsu. Iblis bañ, wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Suñu borom nee na Iblis dafa lànk na du sujjoot, daal di rëy rëylu, maanaam rëyut. Wastakbara bu ñu ko waxee rëyut, ndax mënta rëy ci kanam Yàlla, waaye rëy rëylu nit ñi dañuy jaawale ku rëy ak ku rëy rëylu. Nit moom mën naa rëy rëylu, waaye rëy Yàllaa ko def. Allahu akbar sax da nga koy wax. Dégg nga, suñu borom nee na mu daal di lànk, daal di rëy rëylu, wa kaana minal kaafiriin, mu mujj bokk ci way weddi Yàlla yi. Suñu borom léegi nag bi nga xamee ne loolu am na, suñu borom daal di koy dàq. Danañ indi aay yi ko suñu borom nettalee, comme fii dafay indiwut fi ko suñu borom di dàqee ak yi ci aju. Moo tax kon dañuy jàll ci aay jëm ci sësëre. Bi nga xamee ne xew-xew boobu jàll na nag, ci la suñu borom daal di wax yonent Yàlla Aadama ne ko nag damaa bëgg nga dem dëkk àjjana yow ak sa soxna. Moo tax suñu borom ne wa qulnaa yaa Aadama uskun anta wa zawjuka aljannata wa kulaa minha raxadan xaytu shituma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin. Suñu borom daal di wax yonent Yàlla Aadama ne ko yow Aadama, dëkkal àjjana yow ak sa soxna muy Xawa, dëkk leen àjjana, lekk leen maanaam ci biir àjjana lu leen neex. Raxadan mooy amoo leen frontière ci biir àjjana, lu leen neex def leen, lu leen neex lekk leen, lu leen neex naan leen. Moo tax mu ne xaytu shituma, fu leen neex ci biir àjjana rek. Léegi nag boroom xam-xam yi dañoo wute ci maanaam ndax Aadama yeneen Xawa mi di soxnaam, ndax ci biir àjjana bi mu duggee àjjana ba noppi la ko Yàlla bindal Xawa. Ndax am na ñoo xam dañoo wax ne dafa nekkoon ci biir àjjana wéet, suñ borom bindal ko Xawa ci ba muy nelaw. Ñenn ñi daan ne déedéet, aay ji mooy tegtale ne Xawa Yàlla da ko bind njëkk muy dugal Aadama àjjana, ndax daf ne ko uskun anta wa zawjukal janna, dëkkal yow ak sa soxna àjjana. Kon nee nañ ba muy dem di dëkki àjjana Xawa la àndal. Ñenn ñi nee nañ ci biir àjjana nag la ko bindee. Kon loolu am na xilaaf ci diggante borom xam-xam yi, ndax ci biir àjjana lañ bindee Xawa gannaaw ba Aadama wéetee ci biir àjjana, wala laata muy dem àjjana li ko suñu borom bindal Xawa, ñoom ñaar ñu ànd. Ba noppi borom ba tey borom xam-xam yi dañoo wute ci àjjana jooju suñu borom wax, ndax mooy jan àjjana. Est-ce que mooy àjjana ji ñu Yàlla dikk ñun way gëm ñi, nga xam ne àjjana jooju suñu borom nee na mooy ñi muy fayee ñi nga xam ne ñoom la gërëm ci ay jaamam bëgguñu texe, ndax àjjana jooju mooy àjjana ji Yàlla dugaloon Aadama wala déet? Ñenn ñi daan ne du àjjana jooju, ndax àjjana jooju suñu borom ne dafa wax ne képp ku fa dugg dootoo fa génn, xaalidiina fiiha la wax, ku fa dugg da nga fay sax, te Aadama àjjana ji mu duggoon da caa génnaat, kon mënta nekk àjjana jooja. Ba ca topp mooy àjjana ju njëkk, àjjana ji ñu suñu borom digal, wax nañ ne àjjana jooju amut togg bakkan, amut jëf yoo xam ne dañ la ciy gax naan la defal li bàyyil li. Àjjana moom suñu borom daf naan lu waay neex defal, lu waay neex lekkal, lu waay neex naanal, duñ la tënk ci dara. Léegi nag kon Aadama dañ koo tënkoon ci garab gi na ko bu lekk garab gi, moo lay won ne du àjjana ju njëkk ja, ndax àjjana ju yi ñu Yàlla dig, àjjana jooju kenn du ci teg ay sart, duñ wax naan boo def bàyyi lii defal lee. Àjjana jooju moom lu waay def neex na. Kon ba tax ñu ne kon ba tey tegtale na ne du àjjana jooju nga xam ne moom la ñu Yàlla maanaam dëxal ba tey. Am na ñu ne àjjana moom baat bi li mu tekk mooy ab tool, ab tool rek, sardin. Sardin, àjjana baat bi li mu tekk mooy sardin. Mën naa am mu nekkoon benn sardin ci Palestine nii rek boo xam ne Yàllaa ko fa dugal, wala ñenn ñi ne déedéet, xëy na suñu borom dafa créé loon yonent Yàlla Aadama àjjanay boppam joo xam ne moo ko ci jubloo nattu ba noppi génne ko ci àjjana jooju, te bokkut ak àjjana yii ñuy wax yépp. Wallahu taala alam. Borom xam-xam yi wax nañ ci wax yu baree baree bari daal, waaye xalaa kulli xaal moom suñu borom def na ko dëkkal àjjana yaag sa soxna ngeen lekk naan leen. Waaye nag lenn mooy problème bi mooy wala taqraba hatihi shajarata fa takuna min azalimin. Àjjana li muy yaatu yaatu, li muy neex neex, li muy rëy rëy, genn garab laa leen wax ne leen bu leen ko fi laal. Genn garab, garab gii nag bu leen ko laal, ndax laal ko dana sabab ngeen mujj bokk ci tooñkat yi. Dégg nga, ba àjjana garab googu moo waral yonent Yàlla Aadama génn biir àjjana bi ni ko suñu borom indee ci kaw suuf. Kon buñ ñëwaatee ci waxtaan yi, incha Allah rabbi, danañ continuer waxtaan wi ci aaya yi. Ñoo ngi jéggulu ci ñàkk gee leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.